Tey nag Yàlla dimbali nañu bi ñu ñëwee vraiment ñu samp commission yi nga xamante ni ñoo war a dimbali équipe municipale bi ci liggéey bi nga xamante ni moo leen di xaar, dimbali le maire ci liggéey bi nga xamante ni moo koy xaar. Mu doon liggéey boo xamante ni bu am solo la, parce que nag comme ni ñu waxtaanee ak maire, moom aussi dafa bëgg liggéey loo xamante ni ci mandat bi, macha Allah, ànd ko ak conseil yi, loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp dinañu gis liggéey boobu. Ba tax na ñu samp commission yi tey, am commission yoo xamante ni taxawal nañ ko lu jëm ci commission santé, ñu joxoon ko ki ñuy wax Pape Malick Dieye, nga xamante ni moom day yëngu ci santé te boobu ba léegi ci lay def biologiste la, di ci def ay formation ak yu demee noonu. Moom lañ jiital ci commission boobu, toftal ko Sagay Diop mu doon rapporteur ba, ak Safiatou Kane mi nga xamante ni relais la nekk ci wàllu santé, Khady Gueye aussi relais la nekk ci wàllu santé, mais Rokhaya Kandji mi nga xamante ni aussi xam nañ ko ci santé lu yàgg, mu nekk ci moom tamit di ko jàppale ci commission boobu. Mu doon commission boo xamante ni bu am solo la. Waaye bu ñu ñëwee aussi samp nañu commission éducation. Éducation aussi ñu jox ko Modou Mboup, moom tamit vraiment doon enseignant. Modou Mboup ñu jox ko éducation, mais toftal ci moom Ablaye Diaw, mu doon rapport, moom Ablaye Diaw ak Mamadou Seydou Diop ak Fatoumata Ba ak Pape Maodo Dieye doon rapporteur bi. Mais commission partenariat, relation extérieure ak coopération boobu aussi mu doon commission bu am solo mais nga xamante ni peut-être partenaires yeeg yu demee noonu, relation extérieure moo ko yore. Kooku ñu dénk ko le professeur Daouda Diop. Professeur Daouda Diop, ku ne xam na ko vraiment, macha Allah, ci engagement am, ci xereñteem aussi. Moom tamit ñu dénk commission boobu, mais toftal ci moom Cheikh Samb, Cheikh Samb ak Dan Bousso ak Maymouna Mbaye ak Pape Madiabel Wade. Alors là Cheikh Samb doon rapporteur bi. Mais li jëm ci wàllu hydraulique aussi ñu ngi ko dénkoon ki ñuy wax Mor Mbeng. Mor Mbeng moom lañ dénk hydraulique, parce que hydraulique dañ ko joxoon Ndiaga Dieng, wax dëgg Yàlla moom lañ ko proposé woon, mais moom aussi ci biir proposition moom mu ne bu sañoon da ciy nekk membre di jàppale ñi nga xamante ni ñoo ci nekk. Ci loolu lañ ko joxee Mor Mbeng mu diriger hydraulique. Mais Maguette Diouf mi ngi ci commission boobu ak Ndebane Sung ak Ndiaga Dieng ak Mame Damien Niang. Aussi am na beneen commission, commission affaires religieuses ak action sociale. Kooku aussi ñu dénk ko sëñ Mamor Seck, waaye it toftal ci moom Serigne A Seck. Waaye Mori Gueye aussi mi ngi ci biir, mooy rapporteur bi, ak Dan Bousso ak Ndumbe Mbeng. Waaye commission planification aussi mu doon commission bu am solo boo xamante ni moom mairie, communauté rurale, collectivité locale, lépp looy def bala nga ko def il faut nga planifier ba pare. Commission boobu ñi ngi ko dénk ki ñuy wax Mamor Gueye. Mamor Gueye ku ne xam na ko, juriste la de formation te vraiment ku engagé wu la, ku xereñ la. Moom aussi Adama Diop mi ngi ci biir commission boobu, Modou Mbuub mi ngi ci biir commission bi, Saasum Sey mi ngi ci biir ak Mboy Gueye moom tamit mi ngi ci biir. Commission énergie, ku ne xam ne énergie que ni vraiment Gora Diagne moom moo ci nekkoon, ànd ak vraiment équipe yi di ci def liggéey bu mucc ayib. Bi mu ñëwee aussi moom lañ dénkaat commission boobu, commission énergie, moom Gora Diagne. Ablaye Diaw mi ngi ci biir commission bi, Mbaye Kane mi ngi ci biir, Ibou Khoule mi ngi ci biir, Ndiatou Thibou mi ngi ci biir commission boobu. Commission hygiène assainissement là aussi ñu dénk ko Adama Diop, man mii lañ ko dénk. Fat Congaan mi ngi ci di ma jàppale, Talla Gueye mi ngi ci biir, Nogoy Ndaw mi ngi ci biir, Fama Diop mi ngi ci, moom mooy rapporteur bi. Transport ak infrastructure ñu dénk ko Birane Gueye. Birane Gueye ku ne xam na ko, wax dëgg Yàlla mu doon notable ci zone nord, doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku engagé wu la, moom tamit kuy dimbali askan wi la. Birane Gueye moom lañ ko jox, mu ànd ci ak Mamour Sall, wax dëgg Yàlla di sama xarit moom tamit di ku baax, Maguette Diouf, Malick Ba, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla di ay nit yu engagé, ak Ndebane Sung. Ñu jëmee ci agriculture ak élevage, ku ne xam na ni zone bi zone agriculture la, zone élevage la. Alors loolu aussi mu doon commission boo xamante ni bu am solo la, ñu dénk ko sëñ Dan Bousso, moom moo ko yore woon, moom aussi lañ ko dénkaat, mu ànd ci ak Malick Ba, amin ànd ci ak Lamine Tine, ànd ci ak Aram Diop ak Siré Ba, Fatimata Ba. Donc mu am aussi commission finance. Commission finance moom it di commission bu stratégique, ñu dénk ko Soxna Fama Diop. Khoudia Sawaare nekk ci biir, Mboy Guèye nekk ci biir, sëñ Maam Mor Seck nekk ci biir, mais Maymouna Mbaye aussi nekk ci biir commission boobu. Mais am na beneen commission sécurité prévention. Boobu commission aussi doon commission bu am solo, Ñu dénk ko sëñ Mbaykan. Mbaykan moom moo ko jiite. Adama Diop mi ngi ci biir, Gora Diagne, Khoudia Sawaré ak Talla Gueye. Aménagement du territoire, loolu aussi doon commission boo xamante ni bu am solo la, ndax li nekk ci biir yépp ci biir commission boobu dafa doon loo xamante ni lu yaatu la. Loolu soxna Abi Ndiaye lañ ko jox, moom mu war ko diriger. Birane Gueye mi ngi ci biir commission bi, Asta Seck, soxna Asta Seck mi ngi ci biir, Adama Diop mi ngi ci biir, mais Modou Mboup mi ngi ci biir commission boobu. Mais promotion féminine yi nga xamante ni mooy jëm ci wàllu jigéen ñi, seen i formation, seen i comment dirais-je, financement ak loolu ak loolu, kooku soxna Roqee Kanji lañ ko dénk. Roqee aussi mi ngi ko ciy jàppale Ndeye Fat Samb, mi ngi ko ciy jàppale aussi Rama Kéré, Sofietou Kane, Fatou Congaan, ñoom ñëpp ñi ngi koy jàppale ci biir commission boobu. Mais jeunesse, sport, loisir ak culture, là aussi doon commission bu am solo, ñu dénk ko sëñ Sagay Diop. Papa Sagay Diop moom lañ ko dénk, di ko ci jàppale Papa Madiabel Wade, Papa Malick Dieye, Ndeye Fatou Samb ak Ndeban Sow. Mais commission domaniale aussi, la commission domaniale ñu ngi ko dénk Serigne Mori Gueye. Mori Gueye moom lañ ko dénk, mooy président ba. Gora Diagne mi ngi ci biir, Ibou Khoulé mi ngi ci biir, Adama Diop comme rapporteur mi ngi ci biir, mais Maguette Diouf aussi mi ngi ci biir commission bi. Ci gàttal daal Ismaïla, commission yi noonu la tëddee. Yooyu lañu formé mu doon commission yoo xamante ni yooyu bras technique gu maire bi pour jàppale ko mu mën a liggéey liggéey boo xamante ni bu mucc ayib la. Moo taxoon ñu tànn ñooñu jox leen mu doon ñu engagé pour ñu jàppale ko ci liggéey.
Taxawal commission yi parce que liggéey mënta am, ndax dañuy wax ni néegu ñax boo ko xaddee ba tóoj ko, bala nga caa mën a samp lal, force nga am ay jën yu ko téye. Loolu lan doon def tey. Askan wi leen waran def nan ko, fal nanu maire, fal nan bureau maire, fal nan conseil municipal yi. La des nag ci ñun la, waaye mënuñoo doxal sànq samp nu commission yi, ndax commission mooy taawu commune. Commission yi nag moom lañ doon samp tey. Yàlla dogal na kenn ku ci nekk commission ban jàpp ni boo ko yoree dina dox, jox nan la ko. Commission bi it bi ñu koy tànn, jéemuñu koo tànn ay opposition ak parti pouvoir parce que amatul. Parce que bi ñu tolloo ci campagne, kenn ku ne da ngaa soloon sa mbubbum politique. Yàlla dogal na jeex na tey, ñu summiwaat mbubb yi wékk. Kon li jaadu rek mooy ñu ànd liggéey, liggéeyal population commune Thiénaba, liggéeyal askan wi. Commission yi ni ñu ko tànnee mooy conseil yëpp dafa teew. Commission yi maa koy joxe, ma proposé. Bi may proposé, tànnuma ni kii sama conseil la wala conseil feneen la, parce que awma conseil. Conseil yëpp samay conseil lañu. Ginnaaw nag maa am droit dénkaane, képp ku ma yaakaar ni lii rek man nga ko, dénk naa la commission. Wutaat ñoo ca àndal pour jàppale loola dox. Moo tax conseil yi ñoo toog, ma proposé commission yi, conseil yi nangu ko, dogal ko, kon ñëpp a ci bokk yam.
Ngeen jotoon wax ay points yu bari, mais aussi am ci lu intéressant mooy li nga xam ne situation étudiants yi.
Waaw, situation étudiants yi àggagun ci. Dafa fekk nag léeg-léeg comme xam sama jikko, xam ni am na foo xam ba ma tolloo il faut ma cabaxal. Du caagi nag da ngay wëlbatiku rek ba max mu daanu. Mais nag am na foo xam boo fa yàgg, boo fa bëggee mu dox, il faut nga cabaxal, téye ko galgal bi bu dëgër ba nga xam ni dina xam ne galgal nga ko, pour bu ëllëgee mu xam ne nuy roofe ab galgal. Loolu mooy tax problème étudiants yi. Étudiants yi moom, li ma ci wax, defal naa leen ko loon kenn mës a defal, parce que bi may ñëw 2014, fekkuma ñu am 100 000 francs subvention. Maa jëkk a yëkkati 300 000 francs jox leen avant ñuy dem élection. Bi ma Yàlla dogalee ma toog, maa leen jëkk a jox subvention 500 000. Ca déwén sa ma yokk ko, def ko 1 million. Ca déwén sa ma yokk ko, def ko 500 000. Ca déwén sa ma yokk ko, def ko 2 millions. Ren ma def ko 3 millions. Loolu maa ko defal étudiants yi. Waaye nag bëgg naa it ñoom itam ñu xam ne loolu ma leen di jox alale askan wi la, parce que commune bi ñëpp a ko bokk. Lu ñëpp bokk nag, da ngay xam noo cay demee. Su ko defee bëgg naa ñu taxaw seetlu, xam seen commune lan lañ leen di andil ak ban taxawaay lañ ciy am. Loolu daal soxla war naa ko sama wet, ñu jéem a jàppale commune bi, parce que jàppale wuñ ma, commune bi leen di jàppale, parce que li ma leen di jox askan wi ñoo ko moom. Kon jaadu na ñun ñëpp ñu ànd bokk liggéey commune u Thiénaba. Képp ku nekk commune u Thiénaba, li jaadu Mooy ni Sénégal bindoo, président nekk benn di président Macky Sall, képp kuy citoyen, tant que mandaam jeexul, da nga cee war a jàpp ba mu réussir, parce que ëllëg ëllëgi sunu borom la. Commune bi it noonu la demee. Tey Yàlla dogal na man la, ëllëg kan la xamuñu ko. Kon da ngaa ñaan Yàlla, parce que dañoo wax ni soo amee sa kilifa mu toog cib jal te nga bëgg a toog ca jal ba, doo wàng jal ba, parce que boo wàngee jal ba moom toog ci yow, boo dikkee fooy toog? Da ngaa war a jal jal ba mu jóg, ba bu ëllëgee yow boo dikkee ñëpp seen la ci kaw. Moo tax li war population bi moo war étudiants yi, moo war ñëpp. Kàddu yi mujj xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm aussi, di gërëm ñëpp, di delluwaat di santaat sous-préfet bu baax ci toogaay bi, parce que tey Yàlla dogal na fi nu commencé ba fi nu tëjee bougéwul, te fépp foo xam ni àgg nañ fa, bu même bu nu naree def dëng-dëngal sax, moom moo nuy jubbanti ba teg ko ci, parce que xam lépp yombul. Doomu aadama day xam ni doomu aadama la. Doomu aadama nag boo xam ne jàpp nga ni lépp xam nga ko, booba xamoo dara. Doomu aadama day nungoo xam li mu xam, la mu xamul mu nungu moroom ma dend ak moom xamal ko ko, parce que nag xel mu rafet, xel yu rafet da koo gën. Sa xel mën naa rafet, mais nga nekk ci équipe, équipe ba ñëpp seeni xel rafet, kon ñoo lay ëpp doole. Kon loolu toogaay boobu mooy sunu toogaay tey. Kon ñu ngi koy sant bu baax vraiment, di ko gërëm, di sant presse bi, di sant population bi, di sant conseil municipal bi, di sant équipe bi nga xam ne ñu nekk ci maire bi, di sant nag population commune Thiénaba bu baax ci lii nga xam ni waxan naa ko, dinaa ko waxaat ci moom la ñu passé, muy élection yoo xam ni commune Thiénaba gàcca ngaalaama, parce que commencé woon ci bisimilahi rahmaani rahim, jël ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, amul sunu benn kilifa boo xam sonal nan la, parce que am na nu muy demee noo xam sous préfet mii tey dina sonn, ñett ñu sonn, waaye loolu amul. Def nañ ko ci jàmm, def ko ci salaam. Bi Yàlla dogalee ma gañe, ñi ci ëpp ñëpp jël nañ seen téléphone félicité ma. Loolu it maa ngi leen ciy sant, ma dellu di leen woowaat ñoom ñëpp nag, parce que kenn ku ne da ngaa aman xalaat moo tax nga nekk candidat. Xalaat boobu nga aman pour nekk candidat nag, xalaat booba mi ngi fi, mais la nga yéene woon tey ni mar naa koo mën a def, du caaginu nit balaa jariñ population am daa nekk maire. Man ku ma xam-xam ni population bi ma leen di jariñ booba nekkuma maire. Loolu nag la ma Yàlla faye ba lii ñëw ci ndigalul population bi ak ci seen yéene. Kon ma bëgg ñu candidat yooyu nga xam doon noonu wut te Yàlla dogal amunu, waaye seen xalaat boobu commune bi da koo bëgg a jariñoo, mooy tax bu ëllëgee bu ñu delluwaatee ci askan wi, parce que delluwaat ci askan wi ni leen kat wutan naa, waaye Yàlla joxuma ko, waaye lay seen doole def ngeen ko, kon maa leen andi lii jàppalee ko mairie bi. Yaakaar naa ni baax na. Maa ngi nettali rek ni benn candidat bu aman Tiwaawoon doon xëccoo ak ka fa nekk Diop si, aman xalaat andi ay ambulance, andi ay corbillard, mais Yàlla dogal gañewul. Loolu lépp la fab yóbbu maire ba ni ko lii maa ko xalaatan, nan ànd liggéey. Loolu day waral bu ëllëgee bu Yàlla andiwaatee ab dogal te mu agsi ci yow, yow sax nekkin day neex. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fépp foo dem ci Sénégal, soo présenté nga nekk waa Thiénaba rek, dañ la jox cër. Ñun ñi sax suñ demee réunion te mel na Thiès, am na ñoo xam ne suñ leen Thiénaba laa jógee, ay sous-préfet wala adjoint sous-préfet dañ ma jox cër. Am na ñoo xam ne sax dañ ma jox place, dañ toogal, parce que dafa am lu fi nekk, lu fi sax. Te ñu ngi nuyu xalifa bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak kattan, lépp lu mu bëgg ci Thiénaba Yàlla may ko. En tout cas, comme keroog li ko sous-préfet waxoon, man de à chaque fois su ko suivre ci YouTube, maa ngi koy dégg ma dimbal leen ma liggéey Thiénaba, dimbal leen ma liggéey Thiénaba. Donc yéen a si war a njëkk. Te tey li ma fi gis moom dal na xel. Yàgg naa participer ci conseil municipal, mais conseil bi tey ni mu doxee ni ci démocratie, ci transparence, ci engagement yombul. Donc yéen a ngi ci yoon bu baax. Ma leen di ñaax en tant que autorité administrative ngeen continuer ci loolu, parce que fii fi ngeen di amee njëriñ. Parce que tey, comme monsieur le maire lu ko waxoon keroog ci installation bi, Ñëpp la woo. Tey salle bi doo fi gis benn coloration, benn parti politique, yéen ñëpp yéen a bokk benn bëgg. Loolu important la. Dama bëgg ngeen sàmm ko, continuer ci loolu. Te ngeen am aussi maire boo xam ne aussi dafa engagé wu te xam territoire, parce que nag sànq dégg naa ko muy wax ay lac Tanma. Man xaw ma woon fii la nekk. Te jàng naa école en géographie, lac Tanba ak lac Retba, te muy zone boo xam ne bu important ci histoire Sénégal, ci commune de Thiénaba. Donc ku dem ba xam yooyu, am na benn kii ruq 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 mu wax foofu, man comme ça bëgg naa wax mu yëpp ko comme ça moom, parce que lépp loo gis aussi occasion la, parce que dama ko doon dégg, su ma ko gisee nii dafa may gën a vraiment encouragé quoi. Donc di rafetlu vraiment ci mbir mi nu mu demee ci liggéey bi. Yéen ñëpp participé ngeen de façon active, mooy joxe ngeen seen xalaat. Ñoom indi nañu, proposé nañu, te di leen remercier aussi sa équipe technique bi, def nañ liggéey vraiment bu mucc ayib. Nit ñi comprendre nañu jafe-jafe commune bi yëpp. Ñoom tamit ñi nekk fii, les conseillers, jox nañ seen participation si seen contribution. Nii rek mooy tax ngeen réussir. Te lii su ngeen continuer si lii, ma ne la balaa 2 ans ñëpp xam nañ ne xar kanam Thiénaba soppeeku. Maa ngi koy ñaan Yàlla. Parce que comme ni mu ko waxee rek, ñun fii bu baaxee rek suñu ndam la, ñun autorité administrative.